Nañ ci Yàlla musal, musal nu ci képp kuy xëtt ndigal, ndax day noonu doomi aadama boo xam ne noonoo gi daa yàgg ci cosaan, ndax ci seen maam aadama la dale. Ba Yàlla sàkkee aadama te Iblis nekkoon ci biir malaaka yi, Yàlla wax malaaka yi su jootal leen aadama, moom itam ñu boole ko ci ndigal la, mu daldi bañ ne moom yaa ngi ko sàkke ci suuf, man yaa ngi ma sàkke ci sawara, maa ko gën. Foofee nag fa la daldi noonoob aadama ba waat ne dana bewloo mboolem ñi soqi ko ci moom, feranklaayu ci yoonu Yàlla ba kenn du ko romb jëm ca boroomam. Mu ne moom nag kon noonu la boo xam lu yàgg-yàgg mi ngi bëreeg doomi aadama, du nangoo amanteeg moom genn juboo ci mu dem doomi aadama dem, du nooy mukk mukk ci genn wet ba tey. Wa kullama sayyartahu, saa yoo ko mujjalee sariixan muy ku ñu narmeel, xaama mu jógaat ilayka jëm ci yow bil ada ànd ak lor sariixan ci lu gaaw. Wala laxoo ti dee di ko ñeel suxlun benn soxla siwal muxaarabati ndari xarente ga li kulli xaabidin ñeel jëpp aji jaamu bila mujaanabatin ci ludul ak sorente. Jaanaba bi ñuy wax teetante waaye mooy sorente. Seytaane moom nee na saa yoo bëreeg moom ba daaneel ko du ko tax a naagu, faaw mu jógaat rek songaat la, ndax rek bëggut ku jëm ci boroomam. Amul benn yitte mbaa benn soxla bu may gàllankoor ki jëm ci boroomam ba du àgg ca boroomam rek. Ya'muruhu dana ko digal bi tarki ca bàyyi ga, suma in xamila topp ndeem jëf na, amarahu mu digal ko bi xajalin ci ak gaawantu, li koy yuxil la ngir mu xët jëf ja, mooy ngir mu yàq jëf ja. Fa in abaa ndeem bañ na, amara mu digal ko bi riyaay ci ngistal. Fa in najaa ndeem mucc na min zaaka ci loolee bil ixfaayi ca nëbb ga, amarahu mu digal ko bil xujj bi ci ak aaw. Aaw mooy gis boppam, naw jëfam. Bu ma hakaza topp niki nii rek, xataa yuxil la ba mu xët, mooy ba mu yàq asa ya jëf ja. Raa na nga sàmmoonteeg almaqada jàppukaay ba. Seytaane moom nee na soo bëggee def lu baax fa muy njëkk jaar yow mooy fexe ba doo ko def. Soo dogoo ci faaw mu def ko nag, mu fexe ba nga gaawantoo ko ba du mel na war a mel. Soo bañee teylu ko bëgg koo jëfe na nga ko war a jëfe, mu xam loolu moom gañe nga ko ci, mu fexe ba nga ngistal ca, maanaam nga bëgg ca ku la ca tagg mbaa lu demee noonu, fexe daal ba doo ko def ngir Yàlla yi kese kese. Soo góorgóorloo itam fexe ba jëf te teylu ko te def ko ngir Yàlla yi kese kese itam, mu fexe fexe nag léegi ba nga naw sa jëf, te boo ko nawee rek mu daldi yàqu, Yàlla du ko geesooti. Nga xam ne kon noonu lay def, du naagu benn yoon, da lay jéem a daaneel ci tolluwaay bii, boo ko ca daaneelee mu jàll ca tolluwaay ba ca topp, boo ko ca daaneelee mu jàll ca tolluwaay ba ca topp. Noonu lay def rek ba muy yàq jëf ja. Faraaqibanhu na ngay fugloonteeg moom kulla waqtin ci bépp waxtu, wa zamanin ak bépp jamono, bil xarbi ci xare, wa difaaxi akuk fekk, kay tukk faa ngir bu dee fi la fegal almihana coono ya. Kon nee na dee ko bàyyi xel, xam ne sab noona boo xam ne saa yu nekk yaa ko tax a jóg, bu ko defee nag ngay bëreeg moom di jéem a aar sa bopp ndax nga mucc. Fadaafi anhu na nga jiñanteeg moom bi zikri rabbina ci tudd sunu boroom, in ata ndéem dikk na mu waswisan mbir mu muy aji jax-jaxee sam xel, takun kon nga nekk muqaddasan di ko ñu sellal, waxudu te nga muslu min hu ci moom bi rabbika ci sa boroom alkarimi bi aji tedd, tan ji kon nga mucc idan kon wala idan boobee Min makrihi ca pexeem ma al azimi may aji màgg. Li annahu ngir naka moom kalbun ab xaj la, sallata bopp xiirtal na ko xalika ci yow mawlaak sa boroom. Fastain na nga sàkkoo dimbandikoo bihi ci boroom bi muy Yàlla, laa taxlatan bul juum. Bu seytaane ñëwee bëgg a jax-jaxee sam xel, na nga fexe ba baril tudd Yàlla te teewlu màggaayu Yàlla, di teewlu maanaay baat ya ngay wax, ñaan Yàlla musal la ci rek. Ndax boo bari lee tudd Yàlla, ñaan Yàlla musal la ci rek, Yàlla musal la ci, nga daal di mucc ci pexeem. Ndax moom du dara lu may xaj boo xam ne Yàllaa ko xabtal ci sa kaw. Kon nag boo ñaanee Yàlla mi nga xam ne moom xaj bi mu téye ab xajam rek, looloo gën a gaaw nga daal di mucc. Fa in tuxaaribuhu ndéem na nga xarenteeg moom bilas tihaanatin ci ludul sàkkoo dimbandikoo bihi ci Yàlla, tasir kon nga mujj bidaaka ci loolee za ihaanatin di boroomuk doy dal sa bopp, di boroomuk yablu sa bopp. Fa rubbama taxqiruhu amaana nga di ko xeeb, wa yaqiruka te mu lay cor. In kuntuma ndéem nekk ngeen yéen ñaar waxdakuma di yéen ñaar rek, wa yutbiruka te mu lay alak. Ndax ne boo dee jéem a bari seytaane ci say pexe bopp rek, soo tuut faaw rek mu gañe la ba nga xeeb sa bopp, yablu sa bopp. Ndax mën nga koo xeeb defe ne mënal nga ko dara, mu daal lay cor, nërmeel la nga daanu fi suuf, ndegam yaag moom donga Yàlla dimbaliwu la ca. Kon nag bul fàtte di bari la sikkar, di ñaan Yàlla musal la ci moom, te bañ a jekki-jekki defe na rek yaag sa pexe bopp rek mën ngaa mucc ci seytaane. Déedéet, dimbandikoo li Yàlla ak bari la tudd Yàlla, ndax jaam bi kem na mu sàggane ci tudd Yàlla rek ak fàttaliku ko, noonu la ko seytaane jekkoo. Kem nam bari le fàttaliku Yàlla ak tudd ko it, noonu la ko seytaane sore. Ndegam yonent bi ci boppam la Yàlla wax ne ko waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Yonent bi ci boppam Yàlla da koo digal ne ko ñaan ma ma musal la ci seytaane, del muslu seytaane. Ndegam yonent bi la Yàlla wax loolu, rawante na kon keneen. Xasbuka war na laa doy maa la nga xam ne ishtahara siiw na fi nusoosi ca yax ya, min sha'nihi ca mbiram ma maxal fata ànd ak cam sa bir siisin te mooy bir siis. Ne boo jàngee téere yi mbaa nga yàgg déglu, da nga dégg xisab ku ñuy wax bir siis. Bir siis ay jaar-jaaram ak Iblis liñ koy nettali bari na, waaye ci gàttal nee nañu dafa nekkan jaamukatu Yàlla bu ber woon rek di jaamu Yàlla. Na ko Iblis naxe nag mooy daa fexe bañ indi ci moom jigéen joo xam ne day daanu ay rab, ndax moom jaamukatu Yàlla bi di bir siis mu ñaanal ko mu tane. Naka mu ko ñaanal nag mu tane. Gannaaw ba mu tanee ndof ga dil siwaat, ñu indiwaataat ko. Suñ ko indee rek saa yu ko ñaanalee mu daal di mel ne ku tane. Mujj nag jël yi di jege di jege bañ ne nañ ko far indi bàyyi ko fi moom rek far mu di ko ñaanal. Naka ñu ko indi nag bàyyi ko fa moom nag, seytaane fexe fexe ba mu joteeg jigéen joojee mooy ak moom Yàlla ba jigéen ji ëmb. Seytaane daal ko ne yow ni ñu waxee sag baax, ni ñuy waxeeti ne jigéen ji yaa ko ëmbal, waa ji rey ko suul ko. Mu daal def noona wëlbatiku rey jigéen ja suul ko. Ba mbokk yi dikkee di ko wax bu leen di lay, seytaane fexe ba xamal leen ne leen moom kat daa joteeg moom mooy moom Yàlla ba mu ëmb, mu ragal nag gàcce tax mu rey ko suul ko ci Béréb sàngam. Nettali boobu siiwe na noonu, waaye boo dee xool ci tafsir bi ñuy wax tafsiru Ibn Kasir bi ñu gàttal, ndax daam bu ñu gàttal, fi su borom di waxe kamatali sheytaani id qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka, andi na fa xisa bii. Ni la ko indee, dafa am jigéen ju doon sàmm ay gàtt, fekk amee na yenti mbokk yu góor moom jigéen ji. Mu daan def nag bu guddi jotee am na ab làbbe bu nekk foofu, mu dem fatu ci kër làbbe ba. Làbbe ba wàcc nag njaaloog moom ba mu ëmb. Seytaane ñëw ci làbbe bi ne ko yow day ëmbal nga ko, te xam nga ne yow ñëpp wax na sag baax, ñëpp dégg la, kon nag rey ko te suul ko. Mu daal di koy rey suul ko. Seytaane dem ci ñeenti bokkam yooyee, kenn ku ne mu feeñu la ci gént, xamal la ne la làbbe ba day ëmbal na seen mbokk mu jigéen ma, ragal na gàcce ba rey ko suul ko ci béréb sàngam, bu ngeen demee jeqi gis ko. Ba ñu xëyee nag kenn ci ñoom ne waaw man daal li ma gént biig jaaxal na ma, xaw ma daa ko war a nett li ngeen dégg, xaw ma dama war a bàyyi. Ñu ne ko ah nettali waay. Naka mu ko nettali, keneen ne ko ah man day ni nga ko génte noonu laa ko génte. Keneen ne ma it man day ni nga ko génte noonu laa ko génte. Xam nga ñeent lañu, waaye seytaane moom moo leen feeñu noonu, sol leen ko ci gént rek ñu bokk géntandoo ko. Ñu daal di ne ah lii de moom ñàkkul lu xew, ñun ñëpp daal lu ñu koy bokk génte mu demee nii, nan dem ca buur ba wax ko ko. Ñu dem ca buur ba kalaame làbbe ba ne ko nun daal li nu jàpp mooy suñ mbokk ma daan sàmm ay gàtt ci wetam te daa fatu ci moom, ëmbal na ko, ragal na gàcce, rey na ko, suul na ko ci béréb sàngam. Naka ñëw nag daal di wàcce làbbe bi dem ak moom di ko yóbbu, seytaane kar ko ne ko ah lii xewkat man mi dong maa la ko teg, te it la la ciy musal man rek maa ko man, bala ma la ci musal nag danga maa sujjootal benn sujjoot, boo ma sujjootalee rek ma daldi ci musal. Mu daldi koy sujjootal, làbbe bi daal sujjootal seytaane. Ba ñëwee nag ba ci buur bi, buur bi ne ah sama yoon man day seet leen rek nu ngeen def. Bokk yooyee daal di koy rey. Bi mu nettalee nii nag moom borom tafsir bi teg na ci ne ñu baree bare ci nit ñi dañuy wax ne Barsiisa la tudd, kon nag mel na ne Barsiis rek la kenn kee. Wa sha'nu Balxaam, mbirum Balxaam allësi ma nga xam ne tabaxara géeju woon na xilman ci xam-xam, kafaa doy na zajran ci jàjj li man ñeel ka nga xam ne tadabbara seetantal na. Balxaam am nañu ne li Yàlla wax ci saaru Laaraaf ci watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fanzalaxa minha balaaya banam daanoo, am nañu ne ci Balxaam la ko Yàlla waxan. Nee nañu Balxaam dafa nekkan di ku Yàlla may xam-xam lool, te it xamal ko ismullahil azam, nga xam ne bu ñaanee rekk Yàlla nangu ñaan nga. Nee nañu mujjoon na bu téenee di jàkkaarloog aras. Xam-xam bi ko Yàlla mayoon taxoon na mbooloom bari ñoo daa teew fi moom di bind la muy wax. Waaye nag seytaane fexe ba mu ñaan musiba jëmale ci yonante Yàlla Muusa alayhi salaam. Lu mu ñaan rek nag ci musiba mu daanuwaat ci kawam, mujj làmmiñ wa bay ca dënn ba muy yalkat mel ni ab xaj, di ko laay ji waxe fa mataluhu kamatalil kalb.
In taxmil alayhi yalhat aw tatrukhu yalhat. Nga xam ne kon seytaane moom Yàllaa ci musle gannaaw bu jaam bi fàggandikoo kem kàttanam ci baril tudd Yàlla ak ñaan Yàlla musal ko ca. Waaye jaamukat bu rëy boobu di Birsiis ak boroom xam-xam bu rëy boobu di Balxaam, na leen seytaane def rek ba jekku leen, jombul ci beneen jaam lu may nag jaam bu Yàlla baaxe yërmandeem ba mu mucc ci seytaane. Laa ta mënoo bu leen wóolu makaida seytaani pexey seytaane qabla firaaqi ruuxi ci njëkk teqaliko ruuga lil abdaani ñeel yaram ya. Li annahu ngir naka moom yati dana dikkal shaxsan jëmm waqtal mamaati ci waxtu faatu ga, li koy yaxrimahoo ngir mu xañ ko ak taaxaati topp Yàlla ya. Daa wax ne li fay yéen a ngi dund rek bu leen wóolu seytaane, ndax jëmm ji daal li feeg ruuxam tàggoogut ak yaramam bu mu defee ne raw na seytaane, ndax seytaan day bàyyi ba nit ki toll ci sukuraat di bëgg génn àdduna, te nee nañu ko toll foofu day mar mar woo xam ne lu ko màndal day jafe. Yooyu jamono seytaan day ñëw feeñu ko yore am ndox di ko wax naa ko weddil yonent bi rek ma jox la ndox mi nga naan. Nga xam ne yooyu jamono su dee ku gëm Yàlla rek dëgg-dëgg dal di gàntu, xam ne ca dëgg-dëgg Yàlla fi nekk te moo yónni yonent bi, waaye bu ko Yàlla dimbaliwul rek ak gëmam dëgëriwul noonu rek mën naa daal di nangu la seytaane wax, ndax bëgg naan ngir mar gu metti wa. Looloo tax nag nee na bu kenn wóolu mukk pexem seytaane lu may daa dem ba ruuxam tàggoo yaramam dem ànd ak gëm Yàlla ci xolam. Li fekk loolu amul rek nay moytu seytaane di ñaan Yàlla musal ko ca, tey bari la tudd Yàlla. Inni naka man jaxaltu def naa Allah Yàlla rabbi kay sama boroom yaxoolu muy diggale bay nii sama diggante wa baynahu ak diggante ma moom ida yasoolu ndeem dafa bëgg a song li ñeel ma. Moom ci boppam moo ne man day Yàlla saa boroom laay doxale sama digganteeg seytaane, bu seytaane ñëwee di ma fexeel it jël naa Yàlla saa boroom rek doxale sama digganteeg moom. Wa minhu bokk na ci alxalqu, maanaam bokk na ci mbindeef yi mën a nekk ab ñàkk sa digganteeg sa boroom, nafsuka sa bakkan, ihdaran nanga ko wattandiku. Wax ya moom addarru a'daayi insaanin mooy gën jaa lori nooni nit, kama jaa naka mu dikkee fil xabari ca xibaar ba. Weesu na bànneex ak seytaane mu jàll si ci bakkan, ne la bakkan de moom noonu la boo xam ne mënees na ne mboolem nooni nit moo ci ëpp ngaañ, ndax daa nekk ci biir nit ki di nuru xaritam te di ab noonam. Ki la wóor ni sab noonam moom boo amee jom foo toll di ko wattandiku, waaye ki nga xam ne xamoo ni sab noona moo doy waar. Nee nañu bakkan ak lam bëgg day mel ne bahima, bakkan ak sumeree day mel ne ndegment rabuy fàdd. Bu dee ci ak mooy Yàlla day mel ne gone, nga xam ne gone moom boo ko nàmpalut, nga xam ne gone moom boo ko feralut nàmp di wéy rek lay xam. Bakkan it xeetu mooy Yàlla noonu la ci def, su fekkee ne aayowoo ko du xam lu may mooy Yàlla. Bu amee xéewal moom bakkan bi it daal di bew mel ne Firawna, boo yeexee mu ne man maay Yàlla. Bu xiifee moom day mel ne ab dof, te bu reggee itam di puukarewoo ko daagu. Bakkan daal moom nee nañu Lu ñu la mën di wax ci ak bonam rek bàyyi nañ ci dara, mënees ta wax lépp lépp. Foo ko fekk sax mook seytaane ak bànneex ñooy ànd, nga xam daanaka pexe mu seytaane bëgg a am ci doomi aadama rek ci bakkanam ak bànneexam la koy jaare. Laa tarkan bul jeng ak dëhra ci jenn jamono ilayha jëm ci moom, yaa fata yow ascam, aw tarda wala ngay gërëm anha walis ko, ba li fi nekk asbitan na nga saxal xanaaha coonaam ba. Gannaaw xam nga ne sa bakkan moom noon la doone sab noon, bul jeng mukk jëm ci moom. Bul jeng mukk jëm ci moom mooy la mu lay woo jëme ca muy lu woyof ci yow, moo xam waxa moo xam jëfa, bul nangu. Xamal ne loo gis mu lay woo jëme ci rek ci xeeti wax mbaa jëf rek sangaañ la. Bul jeng jëm ci moom mooy lu mu la woo jëme ci rek bañal, xamal ne sangaañ la. Te lu yàgg-yàgg bul gërëm sa bakkan, maanaam bul rafetlu wenn meloom. Xeeti ay yépp mi ngi bàyyikoo ci na nga mel neex la. Boo jàppee ne daal sama bakkan ni mu mel moom noonu la, jeex na, ak yàqu rek ak gën di yàqu rek moo cay topp. De moom bu fekkee na nga mel naqari na la, faaw nga jéem a tuub ak di ko jéem a faj. Waaye nag jàpp ne sa bakkan ni mu mel moom noona la, ci la musiba yépp di bàyyi ko. Su bakkan bi demee sax ba tàggatu ba nooy mel na Yàlla bëgg moom, mën na lay woo jëme ci lu baax. Waaye li fekk muy àgg foofu nag moom, léeg-léeg sax mën na laa woo ci luy nur ak topp Yàlla te fekk na demewul noona. Mën na laa wax ne la te ngaa def jëf sàngam, fekk muy jëf ju rëy rëy joo xam ne gaa yu baax yi defoon nañ ko amee ca karaama, mu ne la def ko nag ndax nga am karaama, fekk jubluwu ca lu may boo ko defee da nga ci jëlee coono boo xam lu yàgg-yàgg doo nangoo duggati ci coono. Su ko defee moom nag mu jaaree ca moom bakkan noppalu rek di wéy. Loolu moo tax ay pexe moom bakkan li fekk demul ba defaru dëgg-dëgg rek ak topp Yàlla sax mën na caa nax boroom. Kon nag sa bakkan foo tollu dee ko teg ay coona te bañ koo topp ci dara. Inna makaarimal fata naka teraangay cam sa bi xasabi makaarihi nafsi nekk na ci kem yeñu sibi bakkan, maanaam nekk na ci kem yee bakkan bay bañ tam ko ci géttan, wa qadri nasabi ak kem coono ba. Nee nit ku ne daal kem na mu nangoo jiyoog bakkanam bañ koo topp ci la mu bëgg te teg ko ci dëgg ak nam nangoo sonne ci lu baax rek, noona la darajaam toll. Kenn ku ne daal teraangaam ak darajaam mi ngi tolloog rek nam mën a muñe ga bakkanam ca la muy bañ ak nam mën a muñe aay bakkanam la muy bànneexoo ko bëgg. Addis ba nee na xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffatil naaru bi shahawaat. Àjjana Yàlla da ko wërale yi nga xam ne moom la bakkan di bañ, sawara nag Yàlla wërale ko yi nga xam ne moom la bakkan di bëgg ko bànneexoo. Beneen addis nee na bi Yàlla sàkkee sawara, Jibril dane suñ boroom sawara mii day ak nii ma ko gisee jàpp naa ne kenn du ca dem, ndax kenn xalaatoo def lu la ca yóbbu. Suñ boroom daal jël xeeti bànneex yi nga xam ne bakkan da koy bànneexoo wërale ko sawara. Naka Jibril xoolaat ne ko ah, waat naa ci sa tedd nga, li ma gën a ragal mooy ñëpp a cay dem.
Ndax xeeti bànneex yi nga xam ne moo ko wër bakkan mënu koo muñ. Bi Yàlla sàkkee àjjana nag wan ko Jibril, Jibril dane ko waat naa ci sa tedd nga ñëpp ñëpp ciy dem, ndax àjjana daal ni mu mel moom kenn du def lu la cay tee dem. Yàlla daal di fab yi bakkan di bañ mooy yi ñu sib wërale ko àjjana. Bi Jibril xoolaatee nag gis xeeti naqar yi ak xeeti yu ñu sib yi nga xam ne moom la Yàlla wërale àjjana, mu ne ko waat naa ci sa tedd nga, li ma gën a yaakaar mooy kenn du ca dem. Inna Allaha taala xalaqa annaar fa qaala Jibril wa xizzatika laa yadxuluha ahad fa xaffaha bishahawaat fa qaala wa xizzatika laqad xashiytu an laa yabqa ahadun illa daxalaha wa xalaqa aljannata fa qaala Jibril wa xizzatika lam yabqa ahadun illa daxalaha fa xaffaha bilmakaarih fa qaala wa xizzatika laqad xashiytu an laa yadxulaha ahad. Yàlla nag moo bind gënalante, waaye daal manees na ne jaam bu nekk moom kem na mu xame lu bon ak na mën a gaaye bakkanam ci bañ a jege lu bon loolee, ak kem na mu bëggee lu baax te nangu caa ga bakkanam rek, noona la darajaam tollu. Wa jaahit na nga jihaat ak an naf sa bakkan ba imtisaalan ngir topp ndigal, li tàkkoona ngir na nekk kilmatu amrillahi baatub ndigalul Yàlla xoliyaa di gën a kawe, yaa fatin yow aji xellu. Baat ndigalu Yàlla mooy wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Baatub ndigal bi mooy jaamu ko moom Yàlla jaamu gu sell ca na mu bëggee. Del jéem nag ndigalam loolu jëm kaw, te mi ngi mën a amee rek ci foo toll di jihaat ak sa bakkan, taxaw temm ci jaamu Yàlla ànd ak sellal na mu bëggee. Su boobaa nag baatub ndigalul Yàlla jëm kaw, pexem bakkan ak seytaane ak bànneex jëm suuf. Bëreeg bakkan nag dees koy def ndànk-ndànk ndànk-ndànk te bañ a jekki-jekki rek tëb dal ca kaw li kaw. Loolu boo ko defee da nga daal dàcc, doo demati. Kon diine boo ko fabee fabin wu diis a diis wu ëpp, da ngay mujj rek yenni ko ko. Da ngay tàmbalee ndànk-ndànk rek fexe xam la Yàlla bëgg, fexe caa gar bakkan bi ndànk-ndànk, gën di ko jekku nag jëm ca kaw. Waaye boo jekkee jekki rek nag tëb dal ca kaw li kaw, mën naa am nga daal di dàcc ni mënu. Waxaasiban xaa na nga koy xisaab kulla lahzatin ci gépp gendiku, maanaam ci sépp ndiir su gàtt, abadan faaw yay sur kon yomb xisaabu ko sa xisaab xadan ci ëllëg xinda samadi fa Yàlla ka ñu jublu ci aajo. Na ngay góorgóorlu ci di xisaab sa bopp bala ñu laa xisaab bu ëllëgee. Kon bu ëllëgee buñ lay xisaab, xisaab ja day daal di yomb. Xisaab sa bakkan nag mooy waxtu woo toll lum gàtt gàtt, donte daa toll ne ay seconde yu néew néew, nga mel ne kuy waxante sa bakkan ne ko waaw sama bakkan loo defagun ci ndiir su gàtt si, su ca kanamee nga dellu seetaat ne sa bakkan waaw ndiir su gàtt si nu weesu loo ca def. Soo yendoo noonu nag ba ngoon nga seet la nga weesu lépp ca bëccëg ba, ba tey boo fanaanee moom noonu ci guddi ba bët set nga seet lépp la nga fanaanoo ca guddi googa. Ndegam nag suba gune seet nga la nga fanaanoo biig, ngoon gune seet nga la nga yendoo, mooy la ca sa bakkan def. Na nga ca boole nag ayu bis gune nga seet la nga def ca ayu bis ga, boole ca weer wu ne nga seet La nga def ca weer woowa, boole ci at mu ne nga seet la nga def ca at mooma. Bu fekkee la nga gis day lu baax, nga sant Yàlla te ñaan Yàlla yokk ko mu jëm ca kanam li kanam. Soo seetloo la nga gis nag muy safaan ba, nga jéglu bu baax, tuub te ñaan Yàlla wëlbati la, saxal la ci lu baax. Nee nañu sax la gën a gën ci xisaab sa bakkan mooy bala ngaa dugg ci jenn jëf, teeylu ko ba xam jëf ji lum doon ak lu la cay tax a dugg. Bu fekkee gis nga ne aw yiw rekk la te Yàlla rekk tax, nga daal di waaxu songu ko. Boo gisee ne du aw yiw mbaa Yàlla kese taxut te mën laa soppi sa yéene ba Yàlla kese tax, nga daal di bàyyi sori ko. Wala sim na nga taqoo an nafsa bakkan ba bi dikril mawti ci fàttaliku dee, wa hawlihi akum tiitam, maha tiraasil fawti, wa hawlihi akum tiitam, maha tiraasil fawti ànd ak wattandiku faat ga. Boo bañee sa bakkan gañe la, na nga baril fàttaliku dee, ndax nee nañu ab jaam kem na mu barile fàttaliku dee noonu lay baree ay topp Yàlla, kem na mu sàggane fàttaliku dee di ko fàtte lu bare bari noona lay baree ay mooy Yàlla. Moo tax addis ba ne dee leen siyaare armeel yi, ndax loolu leen fàttali alaxira. Am na ku ñuy wax Arrabih, daa gasan ci këram bàmmeel boo xam ne su gisee ba kanam tàyyeel rek mu dugg ca bàmmeel ba mel ne ko yeewu boppam, moo gasal bàmmeel bi boppam ci biir këram te moo ci dugal boppam yeewu boppam. Bu tëddee ba mu yàgg nag mu ne ay Yàlla may leen ma ma delluwaat àdduna def lu baax bala maa ñëwaat fii. Su waxee loolu nag door a waxanteeg bakkan bi nag, jaaji ko ne ko ah da nga mas a àgg fii dëgg-dëgg nag boo xam ne soo nee may leen ma jóg defi lu baax deesu la ko may. Kon nag tey jii nga xam ne loolu weesagut, farlu ci def lu baax loolu balaa wees. Ba tey war nay fàttaliku ni ñu wax ne moom la dee di ñëwee. Nee nañu ku ab àppam mat dee day def jaseet ci kanamam ami melowu ragloo ragloo. Waa ji dana ko laaj ne ko waaw yaay kan ak loo bëgg? Dee dana tontu ne ko man dey maay dee, maa lay génne fii ci àdduna yóbbu la alaxira, say doom soppi ko ay jirim, sa soxna mbaa say soxna ñàkk jëkkër, sa alal say dono séddoo ko bu la neexee bu la naqaree. Su fekkee lu baax nga daan def nag di ca góorgóorlu, lu baax rek ngay gis, su dee safaan ba it lu waay def rek lañ koy fay. Jëmm ji ab digam agsi nag bu déggee dee wax loolu day fenati wëlbatiku, ndax du bëgg a gisati jëmmi dee ak noonu mu ragloo. Waaye nag fu mu wëlbatiku rek itam jëmmi dee rek lay gis, fu mu xool rek melow dee wu raglu wow rek lay gis. Kon ne ngir bakkanam bañ ko gañe daal, nay baril di fàttaliku ni ko dee mën a bette ak bu dikkee na nga xam ne moom lay mettee. Ndax nee nañu xarte li nga xam ne moom la dee amee, nga xam ne bu dikkee lépp lu bokk ci yaramu nit ki, muy Yàpp mbaa deret mbaa sëdiit dana xar xarte loo xam ne su dee mënoon a am ay yoon yoon yoon, kon jëmm ji day dee ay dee yu bare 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 bari, waaye nag Yàlla dogal dee benn yoon rek lay amee noonu. Ba yonante bi wax ci addis ba ne law anna xataratan min al mawti waqaxat ala jibaali dunya la daabat. Ak toq rek ci dee bu dalan ci doji àdduna yi, doj yi dañuy ruy, dañuy seey. Boole ca nag ñu wan ko lépp lu mas a wees ci dundam muy jàkkaarloog moom, bu gisee lu mas a wax mbaa lu mas a def tamuy lu baax day neex xet lool, rafet lool, mu bég ca lool. Bu gisee nag lu mas a def ci lu aay, moom na muy ñànge ak na muy naqaree xet, bañ koo gisati moo koy gënal lu ne. Boole ci it gis nga muy gis malaaka ma nga xam ne jinn rek bu ko nit gisoon mën naa jommi daldi daanu dee, rawante na kon nag bu jàkkaarloog malaaka. Am na ku ne nag ni gën ci fàttaliku dee mooy da ngay fàttaliku sa moroom yi nga xam ne yéen a fi bokkoon nekk, ñu jiitu la, nga gis nañ mujje nekk ci biir suuf, seen alal ñu séddoo ko, seeni soxna waaj seyiwaat, te wóor la ne noonu ñu mujje rek yow itam lu yàgg-yàgg noonu ngay mujje. Ku ànd ak xelam mën a xalaat ku ne rek mën nay seet koo xam ne ñoo tolloo woon ay at, tolloo ay mbir, na mu génne àdduna ak nañu ko def, te wóor ko ne rek moom itam noonu rek lañ koy def, fa kooku mujj rek lay mujj. Ñëw na it ci addis yonante bi ne sama boroom day wax ne su ma naree jéggal sama jaam nga xam ne bu ñëwee ci bàmmeel du fa fekk wenn tiis, jamono yi muy dund daa koy teg xeeti jàngoro ak ñàkk ak jafe-jafe ñu dund, ndax rek bàkkaar yi nga xam ne moom la jot a def wàcc ko. Su àppam ak seen ak te bàkkaar ya des damay mettil deega lool lool ba nga xamee ne bu xasee faatu rek noppalu benn yoon, du fekk ci bàmmeelam wenn tiis. Waaye nag bu dee saa jaam boo xam ne naruma koo jéggal moom, lu mu def ci lu baax rek ma fay ko ko ci àdduna, defal ko wéru yaram ak mbégte ak wërsëgu yaatu ak xeeti pal ak daraja yu demee noonu. Su fekkee ne nag defal naa ko yooyu yëpp waaye taxut lam defan ci lu baax jeex, ma woyefal ak faatoom ba nga xamee ne su ñëwee rek fekk fi ñaawteefum yëpp yëpp, te fekk lam defan ci lu baax lépp fay naa ko ko ci àdduna, mu fekk fi nag ñaawteefi kese kese. Wa fil hadis yaqulu llahu taala laa yaxruju xabdun min xibaadi min addunya wa ana uridu an axfira lah illa iqtasastu bi kulli sayi'atin amilaha bi suqmin aw diqin fi lmaisha wa in baqiya alayhi shay'un min sayi'atihi shaddadtu alayhi sakaratil mawt xatta yalqaani wala sayi'ata alayhi wa izzati wa jalali laa uxriju xabdan min xibaadi min addunya wa ana uridu an laa axfira lah illa fatantuhu bi kulli xasanatin xamilaha bi sixatin fi jasadihi aw faraxin yusibuhu aw saatin fi rizqihi Fa in baqiya min xasanaatihi shay xawwantu alayhi sakaratil mawt xatta yalqaani wala xasanata inda. Wakun nekkal madal asmaani diirub jamono ya fil xadari di nekk ci watandiku min xaa ci bakkan bi, kama niki koo xam ne yulaax yi dafa taseeg asadan gaynde yabax yi kook dana sàkku dararan lor. Fa innahu naka moom yekkoon dana nekk madxooran di ku ñu tiital abadan faaw. In yaxful ndem dafa sàggan rek saaxatan wenn waxtu yu xaawilhu dal koy sàkku al asadu gaynde ga. Gannaaw bi mu la waxee bakkan nag ni mu doy waar ak ni nga war a bëreeg moom, mu ne la kon foo toll dee ko moytu di ko bàyyi xel, mel ni rek yow mu séenoon gaynde ci yoon wi, foo toll yaa ngi bàyyi xel gaynde gi, xam ne boo yeexee rek mu fàdd la. Sa bakkan nag bi la Yàlla booleel ne gaynde googu la mel, moo ko raw sax, ndax gaynde ga moom mën na laa fàdd ñu jàppee la shahid nga dem àjjana, te bakkan bi nag moom bu la gañee rek soo tuut dem ca safaan ba. Kon nag dee ko moytu bu baax a baax. Watil xadaawatu gileeg noonoo bi hada shaani ci mile mbir, cosaan la mooy bi hada sha'ni, waaye nag way wee tax. Ni'amatu rabbina xéewaluk sunu boroom la xalal insaani ci nit, li annahu ngir naka moom yakkoonu dana nekk mudtarran di ko ñu loruloo li rabbihi jëm ci boroomam, ida araada ndeem namm na, mooy ndeem bëgg na rafaxa yëkkati noonoo ga, xudan na nga jàpp. Bakkan la ne noonu gim noonu boroom ci dëgg-dëgg ci wet xéewal la ci nit, ndax nit bu xasee xam ne bakkanam bii noonu la doone ab noonam, faaw rek mu dellu ci Yàlla boroomam, ndax Yàlla xeetali ko ba bakkanam bii di ab noonam bañ koo gañe. Te nit nag lépp lu koy tax a dellu ci boroomam rek xéewal la ci moom. Ba tey noonu gi seytaane noonu nit ci wet xéewal la gu rëy rëy ci nit, ndax bu xasee xam ni ko seytaane noonoo faaw rek mu dellu ci boroomam, ndax Yàlla xeetali ko dox digganteem ak moom. Te jaam bi nag lépp lu koy tax a dellu ci boroomam rek xéewal la gu rëy ci moom. Kon watil xadaawatu gi léeg noonoo gi wax dafa jublu xadaawatu nafsi wa seytaan, ñoom ñaar ñëpp seen noonoo gi xéewal la ci nit ci kaw bu fekkee loolu tax na koo dellu ci boroomam. Faslun li ab doog la, doog bi dafay wax àdduna moom it ni mën a nekke ab ñag diggante jaam bi ak boroomam. Wa minhu bokk na ci alxalq ci duniyaa jile àdduna at daniyatu ji aji suufe allati ji nga xam ne xaqiiratun aji xeebu la jiddan lool la daa dil millati fa boroom diine ja. Bokk na ci mën a nekk ab ñàkk sa diggante ak sa boroom àdduna mu ñàkk solo mi nga xam ne Yàlla da ko woyofal lool ba wax ne sax bu fekkoon ne àdduna tol na ne laafum yoo fa moom du ci may ab yéefar mu góox ci benn góoxu ndox. Xam ne kon àdduna réewut sax ne laafum yoo fa Yàlla sunu boroom. Àdduna moomu nag mën naa nekk ab ñag diggante jaam beeg boroomam. Fan fobb kon na nga fëgg yadal xal bi loxol xol. Ngay wax ci prime mag ñi yadal xal bi loxolaa moom xol. Maanaam suñ bëggee wane ne baatu ñaareel baa tax ñi wax dañ ko nuróoleeg bu njëkk bi, mag ñi noonu lañ koy firee. Fan fubb na nga fëgg yadal xal bi loxo laa moom xol min xaa ci àdduna li suuf din ngir dëddu fii xaa ci moom.
Li taskuwa ngir mu sell allati jëf ya nga xam ne tub diixaa da nga leen feeñal. Kon sa xol nanga ko faxas ba mu set ci àdduna, ndax rekk wan ko gannaaw te taamu ngërëmul Yàlla. Soo bëggee wax nangam génn naa ci ba set ci wecc, da ngay faral di wax ne faxas naa ci sama loxo. Mel ne rek ku la bëgg wax ne la faxasal sa loxo ba mu set ci àdduna, te fekk na dëddu moom ci xol rek lay dellu. Xol bi ci boppam lañ war a faxas ci yittewoo àdduna. Dëddu dañ koy seet ci tolluwaayu xol bi. Su fekkee ne xol bi Yàlla rek ko ñor, àdduna ñoru ko, la mu yëngutu ci àdduna ak lu mu bari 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 rek teewu ko dëddu. Waaye nag bu fekkee ne sunu boroom ñoru ko, àdduna rek moo ko ñor, kon doonte daa tëdd yëngatuwul ci àdduna itam ñu jàpp ne ku bëgg àdduna la. Xaqiiqatu zuhdi dëgg-dëggi dëddu àdduna bi xawli man ci waxi ka nga xam ne naqada gëstu na xam-xam, tarkuka moo di sag bàyyi xasdaha ak jubloo moom àdduna bi xalbin ci xol li samadi ngir Yàlla muy jublu ci aajo. Bu la digalee dëddu àdduna war na la ko xamal ci waxinu leer woo mën a jàpp ba doo ko jaawale. Mu ne la dëddu day mooy ñàkk a jublu àdduna ci sa xol te Yàlla tax, ak loo mën di yëngutu ci àdduna, waaye sa xol moom ngërëmul Yàlla rek moo la ñor. Li nga yëngutu jubluwoo ci lu may man cee amee ngërëmul Yàlla, su boobaa lay soxla woon muy ak dëddu mi ngi ci yow. Waaye nag lu mu jublu ci àdduna lu mu néew néew te Yàlla taxul rek dal nay bëgg àdduna. Am na fu sëriñ bi doon tontoo ci Majmuha wax kooko ne ko diggante asamaan ak suuf loo ci bëgg rek te Yàlla tax kon Yàlla nga bëgg, loo ci bëgg nag te Yàlla taxut kon àdduna nga bëgg. Kon nag jàppal ni waxi ne mooy dëgg-dëgg dëddu mooy ñàkk a jublu àdduna ci sa xol te Yàlla tax, nga xam ne lépp looy yëngatu ci àdduna rek bëgg lu la may ngërëmul Yàlla tax. Su boobaa mu ne nag yaar war naa tax nga faxas sa xol ba mu set ci ak bëgg àdduna. Benn ba mooy loo jëf lu mu tuuti tuuti rëy lool fa Yàlla, ndax hadis ba nee na ñaari ràkka yoo xam ne waaju wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla da koo julli, ñaari rakkaam moo gën mboolem xeeti jaamu yi jaamukat yi jaamu ba àdduna tukki. Wa fil hadis rakxataani min rajulin zahidin qalbuhu ahabbu ila llahi taala min ibadati almutahabbidiina ila axiri dahr. Ba ca des nag mooy wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla ci sa xol tey tax nga mën a féex ci jaamu Yàlla. Su ko defee say jaamu Yàlla tegu ci yoon bari ba noppi nag tandu lool lool fa Yàlla, ndax bëgg àdduna gi moom faaw rek mu gàllankoor la, da lay gàllankoor ci bitti, gàllankoor la ci biir. Gàllankoor ci bitti mooy soo ko bëggee faaw nga wut ko. Gàllankoor gi ci biir nag mooy xol ci boppam daanaka mënta dékku yaari mbir ci benn yoon. Bu yittewoo lii rek sàggane la ca des. Te àdduna ak alaaxira dañu di yaari wujj yoo xam ne Daanaka kenn mën leen a boole, faaw rek da ngay féeteeg kee bàyyi ka ca des. Moo tax addis ba ne man ahabba duniyaahu adarra bi axiratihi wa man ahabba axiratahu adarra bi duniyaahu. Nga xam ne kon xol bi rek mooy nattukaay bi. Su fekkee ne yëngatuwul ci àdduna waaye mi ngi bëgg àdduna ak xemem ak geesu, kooku dëdduwut. Bu fekkee mi ngi yëngatu ci àdduna, lu yëngatu ya bari bari waaye bëgg ngërëmul Yàlla rek tax mu yëngatu yëngatu yooyee, kon ku dëddoo ngoog, ku jëm ci ngërëmul Yàlla ngoog. Daañu teqale nag dëddu ak sàmm, maanaam az-zuhdu ak alwara. Dëddu mooy bàyyi lépp loo xam ne du la amal njariñ ca alaxira. Sàmm nag mooy bàyyi lépp loo xam ne dangay ragal mu indil la lor ca alaxira. Wal farqu bayna zuhdi wal wara'i anna zuhda tarku ma la yanfa'u fil axira wal wara'u tarku ma yuxsha dararuhu fil axira. Laa tafraxan bul bég bi sababil mawjoodi ci sababus lañu am min xaa ci àdduna, wala taxsan te bul jàq xalal mafqoodi ca lañu ñàkk. Daa joxe màndargam dëddu gannaaw ba mu ko xamlee. Màndargam dëddu daal mooy loo am ci àdduna du tax nga bég ca mbégum puukareewu, da nga cee bég rek mbégum am naa lu ma mën a dimbandikoo ci wut ngërëmal Yàlla. Doo ñàkk dara itam ba di ko naqarloo ko tiislu. Loo ci amul rek jàpp ne Yàlla dogaloon naka jekk doo ko am, maanaam bokkutoon ci rek la Yàlla dogaloon ne da nga ko am, nga bañ a geesu ñàkk ga nga ko ñàkk. Kon màndargam dëddu mooy ñàkk dara ci àdduna du tax nga di ko mettitloo ko naqarlu, loo ci am itam du tax nga bég ca mbégum puukarewu, da nga cay bég rek mbégum sant. Li anna xubbaha ngir naka ak soppa moom àdduna bi tabaxin ci jikko rasu kulli radan mooy njëlbeenu bépp alkande. Rasu bi firi bopp mooy cosaan ci baat bi, waaye raasu nag lañuy bind ci téere bi, raasu kulli radan, ndax la way wa daanoo muy wa ma dara hun naasu yow bëgg ñu tolloo. Rasu kulli radan mooy bopp jépp alkande, wa ma daraahu ti xamu ko annaasu nit ñi. Wa kullu sharrin yépp ay bu tafarruin boroomuk bànqaasoo la min fu ci sopp àdduna, min ajli saa ngir lii yatrukuha dana ko bàyyi dul waraxi boroomuk sàmm. Li tax ñuy dénkaane dëddu àdduna, bëgg gi àdduna moom ngir àdduna kese, muy bëgg ko moom ci boppam rek ndedu jariñoo ko ci yoonu Yàlla. Man nañu ne alkande ju ne ci lay bàyyikoo, ay wune ci lay soqikoo, te ñu bare bare ci nit ñi xame wuñu ko noonu. Ci la addis ba waxe ne xubbu dunya rasu kulli xati'atin, ak beneen addis na akbarul kabairi xubbu dunya. Màndarga mi ñuy xamee nag ne moom li mu yëngatu ci àdduna, àdduna taxut, mooy rek nam nangoo yëkkatee alalam di ko def ci ngërëmul Yàlla. Sahlu bunu Abdillah dafa bari woon lool lu muy saraxe. Ñu ko ci yedd mu ne ah, kër goo xam ne da nga cee toxoo jëm ca geneen gi ngay toxoo jëruta bàyyi dara, say boo jiital lépp rek fa nga jëm boo demee fekk ko fa. Ku bëgg a toxoo ci kër dem ci geneen Kër gam nar a toxoo du fa bàyyi dara, day fab rek jëmale kër ga mu jëm. Soxna Aïcha nee na dañoo masa rendi ab gàtt, saraxe lépp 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 ba mu des mbagg ma rek. Bi yonent bi dikkee alayhi salaam ñu wax ko ko, mu ne lépp ngi fi ba mu des mbagg mi, maanaam lañ joxe lépp mi ngi fi ba mu des li ñu fi bàyyi. Nga xam ne kon sa alal lépp loo ci joxe ngir Yàlla rek mi ngi yow ba tey, la nga ci téye rek joxe woo ko ngir Yàlla moo dem. Amma xaraamuha ndaal aji araamam fa tardun ak dàq lay doon, wa xazaabun tey mbugal, wa shiddatul xirmaani ak taruk xañ aydan ba tey, wa xijaabun tey kiiraay. Kiiraay mooy nekk baaraas diggante jaam beeg boroomam. Lu araam ci àdduna moom nee na mat naa mooy lool, ndax day tax ñu dàq jaam bi du mën a liggéeyal Yàlla boroomam. Bu jotee def dara itam ci xeeti jaamu Yàlla yi, Yàlla da koy xañ ak nangu, maanaam Yàlla du ko nangul. Ndegam moom ngi jëfandikoo lu araam yi àdduna rek, benn Yàlla du ko tawfiixale def lu baax, mbaa bu ko defee itam du ko nangu. Kon xirmaan boobu mooy xañ ko nangu topp ga ci gannaaw ba mu ko defee. Xirmaanun min qabuli taaxati. Lu araam it da yóbboo sawara, lu may nag yërmande Yàlla dab kooka. Nee nañu nag bokk na ci yi gën a araam te mata moytu lool lool alali jirim. Lekk alali jirim dana waral mujj gu ñaaw. Ni ko Alxuraan andee sax, inna alladina yakuluuna amwaalal yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wasa yaslawna sa'iran. Waxin woowu dafa diis lool. Ñii lekk alali jirim yi ci kaw tooñ rek, maanaam ci lu dul anam gu jaadu, dañoo mel ne sawara la ñuy lekk ci seen biir, maanaam daal mooy bu ëllëgee rek sawara la ñu jëm. Taxawu ku mel ne sa jarbaat fekk muy gone, yow ngay mag, nga téyel ko wàllam ci dono, mu far ko ñàkkee noonu rek jotaatu ca, yàgg na lool ci réew mi te mata moyu. Kon daal lépp lu araam ci àdduna rek mata moyu lool lool, ndax day tax Yàlla dàq kooka, xañ ko tawfiq ba du mën a def lu baax, mbaa bu ko defee itam Yàlla du ko nangu, Yàlla doxale baaraas digganteem ak moom, ba noppi nag mbuugale ko sawara bu ëllëgee su ko yërmande Yàlla dabut ca gannaaw ba. Wa shubuhaatuha ay lëntam xitaabun yaraange la fil qiyaami ci bis penc, wa zulumaatun te di ay lëndëm, wa xisaamun akuk xuloonte, wa malaamun akuk yedd. Lu lënt mooy loo xam ne boo xool ci wet day mel ne lew na, boo xool ci wet mu mel ne lewut. Ci misaal, waa ju baax joo xam ne dafa amuk sàmm ba lu lew rek lay téye ci loxoom, kooku lépp lu bàyyi ko ci moom rek xam nañ ne lu lew la. Waaju kàccoore joo xam ne itam àgg na ci lu lewut rek lay yor, kon xam nañ ne kooku lu bàyyi ko ci loxoom lu araam la. Ku digg doomu nag nga xam ne melul ne ku njëkk ki di waaju baax joo xam ne lu lew rek muy dugg ci loxoom, melul ne ku ñaareel ki nga xam ne alal ju araam rek muy dugg ci loxoom. Kooku nekk ci digg bi nag fi mu toll nii lu bàyyi ko ci moom rek lu lënt la, ndax ndegam moom melul nekkee mu ngi ci diggante bi, lu bàyyi ko ci moom rek lu lënt la. Ba tey mën nañ ne bépp masala boo dégg ñu koy wax ci fiq Ñu am ca wuute rek, boroom xam-xam yee wax ca dagan, ñee wax ca ak ñàkk dagan, xamal ne lu lënt ngoog. Lu lënt loolu nag mat naa moyu bu baax, nee na, ndax ku ko jege rek su bis pencee da nga am yaraange lool, da nga taxaw di layaka xuloo ka ñu lay yedd. Kon nag lépp lu lënt rek mata moyu. Axdu xalaaliha jàpp aji lewam ja tafaaxuran ngir damonte xisaabun xisaab la, wa axduhu ak jàppam takaasuran ngir ak ëppalante xiqaabun bugal lay doon xadan ci ëllëg. Lu lew moom moom rek lañu taamu, waaye nag day topp yéene. Su fekkee ne kooku day wut lu lew ngir damoo ko ak ngir ëppalante ko waroom alal yeeg daraja yi, ba tey loolu mbugal rek lay andi ak xisaab ji méttee métti. Mbugal ko ci yéene ju ñaaw ji nga xam ne moom la amee woon ci ba mu wut alal ji, mooy rek damonteeg ëppalante moo taxal mu di ko wut. Ñëw na ci addis mu ne man talaba dunya xalaalan mubaaxan mukaatiran mufaaxiran yalqallaaha wa huwa alayhi xadbaan. Wa axduhu ak jàppam li shahwat ngir bànneex xisaabun xisaab la xadan ci ëllëg, wa xabsun akuk tëj wala ak téye di laaj fii ci moom laa tartaaboo bu leen sikki sàkka. Bu dee wut alal ju lew ci àdduna waaye bànneexu bakkanam dong rek moo tax, loolu day waral bu ëllëgee ñu téye ko di ko laaj, di ko xisaab xisaab ju méttee métti, ndax faaw ñu laaj ko nu mu wute woon alal ji ak gannaaw ba mu ko amee ba noppi ci lum ko sànke. Nga xam ne bu ñu nee deesu ko mbugal itam, ndax wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom, wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom, wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom, wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom. Bu dee wut alal ju lew ci àdduna waaye bànneexu bakkanam dong rek moo tax, loolu day waral bu ëllëgee ñu téye ko di ko laaj, di ko xisaab xisaab ju méttee métti, ndax faaw ñu laaj ko nu mu wute woon alal ji ak gannaaw ba mu ko amee ba noppi ci lum ko sànke. Nga xam ne bu ñu nee deesu ko mbugal itam, ndax wut alal ngir lu neex ci sa bakkan moom agul ci doon ak mooy, du tee rek daañu ko téye xisaab ko, ndax xam nga ne bàyyi na teggin bu méttee métti, ndax ndegam Yàlla xamal na ko lu lew mu mën koo wut boole ci, daa waroon a seelal yéeneem ci am lu lew ngir wut ca ngërëmal Yàlla, te bañ a wut lu lew rek ngir topp bànneexu bakkanam. Am na nag ay xeeti alal yoo xam ne moom bu xësee lew rek gannaaw ba duñ ko ca xisaab di ko ca laaj dara. Bokk na ca lu muy ganalee gan ngir Yàlla, lu muy ganalee gan ngir Yàlla doonte def na ca lu ëpp itam, bu ëllëgee deesu ko seet di ko ca wax dara. Ak bu ne bis sàngam dañoo taamu ku ko fonk berndeele ca, ni ko bisub tamxarit mbaa bisub korite mbaa bisub tabaski, lañ cay def lu mu bari bari gannaaw bu xësee lew rek moom duñ ko seetaat bu ëllëgee di ca topp kooko dara. Ak ndogu ak xëdd, ndogu xëdd moom bu xësee lewit noonu la, bu ëllëgee duñ ko ca xisaab, mooy duñ ca seetaat dara di ko lañ bat. Lu mu lekk ci alalam bokk kook ay mbokkam te Yàlla taxit noonu bu ëllëgee duñ ko seetaat di ko lañ bat di ko ca wax dara. Wa axduhu ak jàppam moom lu lew la ixtiyaatan ngir léemtu, maanaam ngir fàggandiku